Diouf moom bëgg naa nga def ci kaawam. Peut-être appesantiru ci. Je sais pas jàngat nga ciy def wala dara. Parce que Assane Diouf am na nenn nuñ ko dàkkantelee, mooy peut-être l'insulteur public ak yooyu.
Waaw, xam nga ndeysaan. Léeg-léeg di nga am produit bu périmé boo xam ne jamono da koo weesu. Peut-être jamono ba muy tàmbali saaga yi, nit ñu bari fekkoon nañ ko ci. Parce que boobu amoon nañ lu leen naqar, amuñu ku leen ko waxal. Léegi moom it mu leen di saagaal. Am na jamono boo xam ne peut-être am na ñoo xam ne loolu neex na leen ci moom. Parce que tamit Sénégalais yi toll woon nañ foo xam ne ci Macky Sall moom it lu waay jot ngàddu ko. Waaw, parce que moom it comme lu mu jot ngàdd nit ñi, nit ñi lu ñu jot ngàddu ko. Comme mu ngi toog foofu di saaga saaga yooyu, am na ñoo xam ne loolu neexoon na leen. Waaye moom dafa war a xam ne nag Macky Sall nekkatu fi. Léegi page Macky Sall dañ ko tourné. Méthode yi nit daan xeex ak Macky Sall yooyu, c'est révolu. Jeex na, Passé nañ ko.
nañ ko.
Xam nga wax naa la fii ne la képp koo xam ne yaa ngi jàkkaarloog micro di wax, demal sàkku ji xam-xam. Gis nga, boo sàkku jiwul xam-xam, terrain bi dina la fi bàyyi. Parce que sénégalais yi ñoo pareetul di déglu ay saaga. Loolu dafa bokkatul seen programme. Sénégalais yi ñoo pareetul kuy dugg ci vie privée jàmbur. Boo fay def duñ la déglu, dañ la fay bàyyi. Léegi nag moom sëñ boobu Diouf, moom dafa mel ni amul lenn lu muy joxe quoi lu dul saaga. Xam nga loolu tamit, loolu maanaam c'est-à-dire mooy nga fekk marchandise bi gën a yomb, bi nga xam ne kenn jëlu ko, ñëpp ko fi bàyyi ndax yomb gum yomb ak bon gum bon, nga jël ko di ko tiitaroo. Yow saaga dafa jar tiitaroo? Kan moo muntu saaga?
Ah.
Ana kan moo muntu saaga?
Laajte la de.
Dama lay laaj, ana ban réew la saaga développé? Macky Sall ay saaga ko fi jëlee? Déedéet. Xeexu xel, xeexu xam-xam, xeexu technique, stratégie, dégg nga. Mais saaga, saaga, saaga du régler benn problème, du régler benn problème. Nit ñi dañ la ciy gën a xeeb. Man dama doon wax ne moom, damay dégg muy wax lu mu wax ne barki Serigne Fallou. Yow nan ngay waxee barki Serigne Fallou, même pas 2 secondes nga dagg saaga? Xanaa budul dara sax nga wormaal ki nga tudd ci sa làmmiñ. Ah, barki Serigne Touba daal di ne damay xorom. Xoolal ma yow contradictoire boobu noonu. Te saaga bi nga tuddee xorom mën naa dem ba yegg ci sëñ Muntaka, mën naa yegg ci njabootu Alaaji Fàllu. Ci xel rek quoi nga xam ne lii jàllul. Waaye li ci gën a yéeme aussi mooy nit koo xam ne da ngay xeex te xeexoo ngir principe. Yow yaa waxoon àddina bi ne yow da ngaa découvrir Ousmane Sonko. Nit ñi xamuñu ko, da ngaa dem jàngi Sonko, da nga koo jàng xam ko. Léegi nga xëyaat bés commencé waat di saaga. Na nga daan saaga Macky Sall, di ko saaga ñoom Youssou Ndour. Yow daal képp koo xam ne daal neexoowu leen daal, li nga koy fajee mooy saaga. Amul idée, amul xam-xam bu muy joxe, saaga rek. Loolu ñun ñëpp war a xar suñu tànk tubéy mu jeex ci société bi. Société sénégalaise bii, débat bu dul bu jinne na fi am. Lu mu tàng-tàng na ko nit ñi débattre. Lépp nañ ko bëcc ci penc mi, teg ko ci table ñi ñuy débattre ko. Ko amul xam-xam nga noppi. De pourquoi ngay saaga? Saaga mooy c'est l'arme des faibles.
Des faibles.
N'est-ce pas?
La violence.
Waaw, ak saaga ci violence ci la bokk. Donc loolu la daal. Man jàpp naa ne xam-xam yi ni mu bëree, argument yi mu bëree, nga xam ne ay millions d'arguments la, ay millions preuve nga mën nga am ko, mën ko lay, bàyyi fa loolu yëpp di dagg ay saaga. Wax dëgg Yàlla, surtout nag nga dem ba di nekk mag, sa sikkim weex tàll. Sa sikkim weex tàll, say moroomu rakk-rakkaat di la jubbanti. Dégg nga, say doom di la jubbanti, kooku nekkatul xale.
Mais moom it ba mu demee taxaw bañ na ko koy waxal ba tey waxul ne Ousmane Sonko la.
Kooku nag man dama jàpp ne foofu lañ ko war a dumaa sax moom.
Déet waay.
Parce que di saaga ci peuple bi nii, di saaga rek naan ñuy wax nga naan damaa weer sama géej. Loolu.
Waaw, loolu it doy na waar.
Kooku mooy yeb peuple bi. Maanaam dañoo bàyyi réew mi daal comme neex ngay weer sa géej. Non, loolu yabaate la.
Ak géej gi ni mu foroxee sax.
Yow non, c'est que loolu mooy yabaate. Di dagg ay saaga nga naan mbedd mii rek boo fi dagg toog ban di def va et vient di saaga, dañ laa war a arrêté ne la bu ñu fontoo. Doo fi nekk naan saaga wu ma kenn.
Donc yooyu moom waxi ku daanu ci sareet la. Dafa dem ba ci biir du assumer lim def, waaye na yoon def li mu war a def. Bu soobee Yàlla nii daal, rythme bii nii, bu continuer, nit ñi dinañ dem wuti xam-xam, dinañ dem wuti argument, dinañ dem wuti ay tegtal yu ñuy dëgëralee seeni wax. Mais saaga moom ci penc mi dina fi jeex, incha Allah.
Saago ci penc mi dina fi jeex. Imam, démb foofule ca Yoor Yoor dafa am benn article bu ñu bind. Def ko à la une di journalu Serigne Saliou Guèye bi. Ñu ne am na ay terrain yoo xamante ne dañ ko doon jox ay chroniqueur rek, nitu presse ak yooyu, ba lim ci ki nga xamante ne moom moo di Cheikh Yérim Seck. Lim na li limaat nañ fi tamit beneen chroniqueur boo xamante ne dañ ko mayoon kër goo xamante ne Point E la nekk.
Ko kan la?
Du chroniqueur bu jigéen rek la ñu wax, waaye waxuñ turam. Mais daal mayoon nañ ko benn kër goo xamante ne ci patrimoine bâti de l'État la bokk.
Waaw, mais
Foofu la ca Point E. Waaw, loolu waxkatu média moom dalaa mën a may nga am ay këru nangam wala kii yoo xam ne dañ la koy may ni gratuitement, ngay wër ci plateau yi di saaga Ousmane Sonko.
Waaw Vito, xam nga lu ma xamul mooy lan. Chroniqueur mooy lan? Lan lay tekki?
Chroniqueur mooy ku toog ñu koy laaj rek muy wax, xam naa.
Loolu lay tekki ci tubaab?
Defe naa de.
Ah, man de dama kii.
Mais xam nga nag, en général, normalement da nga war a spécialisé wu ci benn domaine.
Mais man damaa gis ñoo xamante ne
comme yow mën nañ la wax ne chroniqueur en islam wala chroniqueur. Yow fu mu toll nii, yow da ngay def say chronique, mais ci diine ngay basé wu, ne Yàlla, yenent bi nangam, yenent bi lii la defoon, politique ba mu joxee gindi nit ñi, wala wax sa xalaat, def say analyse par rapport ak benn domaine. Mais Sénégal moom ngay gis ñoo xamante ne sama genre gi lépp la ñuy wax. Ñoom moom ñoo mën ca làmb ja, ñoo mën ca jumaa ja, ñoo mën fépp.
Waaw, mais est-ce que chroniqueur ni ko Sénégalais yi déggee, foogoon ne dañ koo jàppee sañ wax?
Ku sañ wax.
Waaw, ku sañ rek, koo xam ne lu mu xalaat rek wax.
Ah, peut-être.
Wala ku ñaaw làmmiñ.
Peut-être.
En tout cas bëgg naa ci jàngkat yi ñu firil ñu lan mooy chroniqueur. Parce que tamit fi mu ne ku jóg ñu ne day chronique. Te tooxi doone yu bari yu am fii nii ci penc mi, ay chroniqueur ñoo ko fi wax. Waaw, ñu ngi ko fi wax. Donc chroniqueur moom wala moom dara daal amul charte yu ko tënk. Comme xam nga journalisme am na charte yu ko tënk. Wala chroniqueur moom lu ko tënk?
Chroniqueur xanaa sañ wax.
Waaw, mais sañ wax googu nag.
Chroniqueur u Sénégal.
Ah, Sénégal nag ñu ngi bëgg a kii nag de, parce que loolu tamit war nañ ko xool daal. War nañ ko xool. Bon, de toute façon, bon, xam naa nag aussi plateau yi bëgg lu yomb mu ngi ci.
Mooy.
Ah, yéen tamit ku ñëw rek ngeen tàllal ko ne ko kaay chronique.
Déet waay.
Ah, est-ce que tamit yéen seen plateau yi nit di ñëw di wax toj-toj du moo leen arrangé?
Déedéet, arrangé wuñu de.
Ah, man damaa gis nit day wax toj-toj, kenn du ko dagg. Lam wax ci ñaaw toj, kenn du ko dagg.
Non, parfois mu rëcc nag, parfois mu nekk ci direct wala yooyu noonu.
Waaw, mais waxkatu toj-toj, mais ko kenn du ko defal direct.
Mais loolu xam nga naan la ñu ñi amul audience la wax toj-toj arrangé. Waaye ñun ñi nga xamante ne am nañu kasub néew yi ñuy seetaan, boo xamoon wax toj-toj lim ñuy jural ci kii ci ginnaaw. Waaw, boobu nga xam ne wax toj-toj arrangé wuñu ñun. Nit fii, nit bu waxee toj-toj, problème bu rëy a rëy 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 la, téléphone yi day kar kar fu ne di def yu ne.
Man daal bëgg naa ñu wax ma chroniqueur yan critère lañ koy nattee, c'est-à-dire nii la ñuy xàmmee ab chroniqueur. Wala chroniqueur moom nit da ci am ab diplôme, wala fan lañ koy jàngee. Mais daal maanaam daal kër gu amul sàkket la daal, fu nit jógee dugg ñu ne chroniqueur la. Loolu it luñ jar a xool la. Bon, léegi xam nga Cheikh Yérim am na wax bu mu fi waxoon, ne gars yi bu ngeen sàgganee ba nguur gi daanu, yaa ngi koy fàttaliku. Ci li ngeen fi toj-toj yi fi am. Ah, Cheikh Yérim. Mais moom loolu mu doon wax moo commencé di feeñ léegi. Moo commencé di feeñ. Donc ci ngay comprendre aussi ñu bari li ñu àndoon ak Macky Sall, ànduñu woon ak moom ci dëgg, dañu àndoon ak moom ngir seeni intérêt. Waxoon naa fii bés ne Macky Sall sur le plan politique ab tar la, ab tar.
Ab tar mooy.
Xam nga yéeféer yi bi ñuy wax yonent Yàlla Muhammad ne ab tar la, maanaam bu dee amul ndonn, kenn du ko donn. Waaw, xam nga tey di nga gis koo xamante ni dañuy tiitaroo ne ay socialiste lañu. Ñii naan man Wàdd laa gëm. Macky Sall ku ko gëm? Boroom xam-xam bu gëm Macky Sall war nga mën nga ma koo indil? Amul.
Ñi ko toppoon ñëpp, seeni intérêt lañ ko toppee woon. Journaliste yi ko doon bindal, seeni intérêt.
Ab tar mooy yara dal normal.
Waaw, yara dal, waaw. Mu ngi noonu. Léegi bon, ci en tout cas daal mooy koo xam ne amoo ku la doon. Waaw. Léegi boo xoolee tamit tey loolu moo feeñ tey. Boo gisee ñu bari jëfuur di wax wax jëf ju, parce que seen robinet yi moo tëj. Parce que dañ leen daan fay ñuy wax, dégg nga, ngooñ mi ñu leen daan jox nag, ngooñ moom lañ leen joxatut, dégg nga. Moo tax fi mu ne coow li bari. Waaw, léegi li war a feeñ dina bari de.
Ah bon?
Waaw, li gars yi, yeneen a ngi ñëw, yeneen a ngi ñëw. Wallahi mbir mi dina yegg foo xam ne sax foogee woo ko fa woon.
Déet waay.
Waaw, mbir mi dina yegg foo xam ne foogee woo ko fa woon ci ay nit, ay journaliste comme ni ñu koy waxee, ay chroniqueur, ay nitu nii. Maanaam corruption bi dafa yaatu, dafa jéggi dayoo, dafa xóot. Waaye man daal maa ngi sant Yàlla tey ba képp koo xam ne da nga doon xeex pour Macky Sall jóge fi, lii bi nga ko gisee xam nga ne tey la nga doon xeex naax kiiwul. La nga doon xeex jaroon na ko. Waaw, maanaam loo ci defoon rek xeeb nga ko. Waaw, tey nag yëf yi mu ngi feeñ.
Jaroon na ko.
Waaw, jaroon na ko. Tey tamit gis nga sëriñ bi, lii moo woy mooy wane ne mboolem Sénégalais yi, mboolem patriote yi, nañu gën a takk seen ndigg, xam ne xeex bi dëgg-dëgg mu day doog a tàmbali. Parce que ñii du ñu bàyyi mukk. Fekk ñu ngi am benn noyyi bu leen dese, dañ koy continuer di xeex. Xam nga dañuy wax ne révolution yomb na, mais li jafe mooy nga def révolution ba pare téye ko, kenn bañ ko sàcc, kenn bañ ko foqar ci sa loxo. Tey lii nga xam ne xeex nañ ko, waaw, ba Yàlla jox ñu ci ndam, dañ ko war a téye, garder ko. Sacrifice bu ñu defoon ci combat bi rek, bu ko raw nañ ko def ci téye ko. Bu ñu ko téyewul, ñii dañuy seen seytaane gi ñu àndal ak càcc gi ak milliards yi moom la ñuy utiliser daal di sonal nguur gi.
Wallaahi.
Loolu moo tax ñëpp war a takku.
Et c'est dommage.
Waaw, parce que càcc gi dafa tàmbali di feeñ, mais jeexagul, jeexagul. Vito, yow ku la ne nguuru Sonko gi dina échec, di nga ko gëm? Fan lay jaar ba échec?
Moo ma jaaxal.
Mënul échec. Xoolal yëf yi ni méttee, waaye ñu ngi dundi di fay seeni salaire. Est-ce que xam nga lu ko waral?
Lu ko waral?
Mooy la Erdogan waxoon.
Lan la Erdogan waxoon?
Erdogan bi mu ñëwee Turquie, dégg nga, fekk dëkk bi yëpp comme ni suñu réew yi mel rek, càcc gi foo laal sàcc la, ñu séddoo réew ma. Mu ñëw, 2 at la fa def, 2 at. Commencé teg réew mi ci yoon, 2 ans rek. Biñ ko laajee ne ko fan la jëlee xaalis ak mën na leen mukk, sàcc si rek laa téye seen loxo. Yow xam nga ne un an bii gaa yi def fi, sàcc amul ci réew mi. Ñàkk sàcc googu ñu ñàkk sàcc réew mi moo tax ñu mën di fay.
Dëgg la.
Waaw, li gaa yi daan sàcc moom la téye rek delloo ko ci nguur gi. Yu mel noonu mooy tax mu mën a fay réew mi, parce que càcc gi dafa ëppoon. Waaw, bu ñu toogee fii 2 ans, yow xoolal rythme bi ñuy doxee. Feeg 2 at nit dana xalaat ma ne dama ne bu ñi budul woon dara sax lu dul mel na at nga téye ko réew, kenn sàccul ci réew mi, un an boo xam ne sàcc amu fi.
Wallaahi.
Loolu rek sëñ bi, loolu rek ndam la. Waaw, loolu kese ndam la.
Lu sakkan la de.
Waaw, loolu gis nga ñàkk sàcc googu moo tax tey Yàlla di leen dimbali ñuy mën di dem. Te réew mi wallaahi fii ku fi toog 2 ans, Yàlla fekk la fi nga dund ba nguur gi am 2 at fii ci réew mi, di nga xam ne ñii yéex nañ fee ñëw.
Macha Allah.
Léppay tegu ci yoon, maa la ko wax. Gis nga réew su fekkee kenn dootul sàcc ba pare nguur gi di doxal doxalu maandute, loolu barke Yàlla mooy ñëw. Maandu su amee, Yàlla mooy indi barke, doo xam sax fan la xéewal gi di jógee.
Fan la Xéewal gi di jógee.
Incha Allah.
Incha Allah. Bi ñu ngi wax ci wàllum sàcc, ñu wax ñu benn sàcc goo xamante ne moo am foofule ca Trésor public. Tey waa L'Observateur.